Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi wasalaatu wassalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki Sénégal, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Man la seen mbokku Tahir Fall, jiite comité pilotage bu Assise nationale des daara. Ma bëggoon a waxtaan ak yéen ci solos Assise nationale yooyu, lu ko tax a jóg, lu mu wund, lu ko tax a jóg ak nu ñu koy defee. Jëkk dañuy dikk ak yéen ci Assise nationale yi. Xalaatu chef de l'État la, bëgg-bëggam la, mu annoncé ko ci journée nationale des daara bi tombé woon ak le 28 décembre 2024 ci Dakar Arena. Gannaaw bi mu jaarale ko ci conseil des ministres, jébbal ko ministre de l'éducation, moom it mu liggéey ci ay weer, lu ëpp 4 weer wala mat sëkk 4 weer, ñu ne ci phase préparatif, maanaam waajal assises yi. Ndax kàddu chef de l'État lum ci jublu, inclusif bi mu wax lum ci jublu, yan thématique moo gën a jara waxtaane, nuñ koy waxtaane, ci benn ci yan TDR, cahier de charge yu comité yi nga xam ne ñoo taxaw di ko liggéey, feuille de route ya, nan lañ koy defee. Loolu waxtaane nañ ko ci 3 weer ba alhamdulilahi rabbil alamin, association yi yëngu ci wàllu daara yépp, acteuru daara yépp daje ak ministre bi, mu gaaral leen ko, ñu ànd ci valider ko. Assises yooyu nag, ni ma leen ko waxe, du lu ab ruq nit toog ci ay ruq génn di wax, waaye lu chef de l'État bëgg la, santaane ko, ñu nekk ca di ko def. Nu muy demee, dafa am ñetti étape. Benn étape bi wax nañ leen ko, mooy étape bu waajtaay yi, ndax bala ngaa waxtaane mbir, bala nga ko defar, day fekk ñay acteurs yi ñamu soxal ñu waxtaane ko ba juboo ca, te loolu am na. Mooy étape boobu mooy jeex nii. Étape ba ca topp mooy assises yi ci département yi. Département yi Sénégal yépp, département bu ci ne, ci njiital préfet ba ak IEF ba, mooy ka fa toogal président de la République ak ka fa toogal njàngale mi, ministre de l'éducation, ak sëriñ daara ya ne ca gox ba, danañu daje wax, aborder thématique yi ñu indi, wax lan lañ jàpp ne buñ ko defoon daara suqali. Loolu mooy état bu ñaareel bi. Dafay daj fépp, ci langue yépp, ci région yépp, ci département yépp. Suñ ci jógee nag, ñu indi état bu ñetteel bi, mooy assise bi nga xam ne dafa yor dimension nationale. Atelier yañ doon def ca région yi, ca département yi, ñu indi ko, indi ay spécialistes, ñu càmbar ko, jàng ko ba tëgg ci rapport final bi, jébbal ko chef de l'État. Thématique yi lan la? Mënuñoo wax yépp, waaye mën nañ cee junj yoo xam ni incha Allahu taala ci yi ñu jiital bëgg ko waxtaane la. Ba ci bokk na ca, daara yi dañoo war a am gouvernance. Maanaam gouvernance de daara mooy lii doxal daara, di ko saytu, di ko superviser, di ko topp. Loola lum doon, ban cadre la, nu muy tudd, nu muy doxe, loolu ci yi ñuy waxtaane ci assises yi la bokk. Ñaareel ba, taalibe yi nga xam ni ñooy jàng alxuraan te nekk ci condition yu baaxul, ñu fexe ba indi ay solution ci nan la ñuy def bañ nekk ci condition yu baax. Ñetteel ba, ña ca raaxaloo te bokkuñu ca di exploiter ay xale, ñu fexe ba sippi seen loxo ca loola ñuy def. Ñeenteel ba, financement wu daara yi, maanaam jàppaleeg daara yi ci taxawal ko ba mu nekk ci cadre bi mu war a nekk. Loolu itam ci yi ñu war a waxtaane, thématique yi ñu war a waxtaane la. Ñeenteel bango. Juróomeel ba, waxtaane ba tey formation sëriñ daara yi, Nu ñu leen di former ci wàllu jàng ak jàngale, ndax ay métier la ñu yor wu cher wu am solo, war a am formation pour mën a def liggéey boobu. Loolu ak yeneeni thématique, ak sax bu ñu demee ci gox, waa gox ba thématique bu ñu gis ni bu am solo la ñu andi ko, comité d'appui scientifique bi da koy waxaat, dañ koy waxtaanaale. Kon amuñu benn tëj bu ñu tëj thématique yooyu, waaye dama doon tudd yenn ci yooyu. Kon assise nationale yi, assise nationale la bu jël bépp thème, bépp thématique, bépp soxla, bépp xalaat boo xam ni dafa jëm ci wàllu daara, muy jafe-jafe ñu war ko saafara, wala muy ab solution ñu war koo bokk indi ko doxal ko. Ñan ñooy acteuru assise nationale yi? Assise nationale yi, chef de l'État da caa teral borom daara yi. Ministre de l'éducation jëfe ko, mooy yéen a xam seeni daara yéen, te loolu mooy approche bu baax bi, parce que bu ñu tëralee solution indi ko jox ko chef de l'État mu jëfe ko, dana nekk lu ñu d'accord, dana nekk loo xam ni du am benn résistance, du am benn werante. Waaye tëju ci sa buntu di xalaatal daara daal jeex na ci chef de l'État fii mu nekk nii. Kon acteurs yi ñooy sëriñ daara yi, inspecteurs yi, ndeyu daara yi, képp koo xam ne ni yaa ngi yëngu ci daara ak thématique bu la ca mën a intéressé. Ki nga xam ni droit de l'enfant moo ko intéressé na ñëw wax ko, ñu liggéey ci thématique boobu, dugal ko ci assise bi. Ki nga xam ni moom njàngu Alxuraan mu set mi moo ko intéressé na ñëw wax ko. Waaye kon bépp thématique ubbi nañu bunt bi, waaye acteurs yi ñooy sëriñ daara yi ak les inspecteurs, les professeurs ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu éducation ak ndeyu daara yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.